Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Alhamdulillahi wa kafa. Salaamun ala ibadihi alladhina istafa wa ala imamihi xutbatina almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokki jullit yi, mbokki pas-pas yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox suñu loxoy xol. Kenn ku nekk fekk nañ ko fi mu toog, jox ko wàccuwaayam. Al imam Cheikh Mouhamad Niass, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ah, yàgg sa gan gu màgg gi nga xamante ne ni am nga ko fi tey. Kon tabaarakallaahu, ñu fas yéene def lenn ci li nga xamante ne moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu santaane, muy sunna su màgg. Mu mel ni ñu ngi ci jàkk ji nga xamante ne ni mooy jàkk Naasiril Xaq bil Xaq, muy jàkk joo xamante ne ni mën nañ ne dafa wuyu boroomam, ndaxte dëgg googu nga xamante ne ni moom lañ ci tudd, defe naa gis nañ ko fi. Ndax bu ñu xoolee suñu ginnaaw, macha Allah, gis nañ fi ay taalibe yoo xamante ne macha Allah ñoo ngi jàng li nga xamante ne moom mooy téere Yàlla bi. Démb rek ñoo ngi fi doon déglu gone bu doon àggale, macha Allah, di mokkal téere Yàlla bi. Mu mel ni tey tamit, macha Allahu, fas yéene woon nañ, fas yéene nañ tamit dégluwaat keneen mu wàccee li nga xamante ne moom mooy mu mattali téere Yàlla bi. Kon defe naa fii nga xamante ne mooy bërëb bii Naasiril Xaq boobu ñu ko tuddee, kon defe naa wuy na boroomam. Kon tabaarakallaahu, Oustaz Babacar Thioub, ñu ngi lay nuyu, muy borom xam-xam di mag mu yaru, macha Allah. Xam-xam mag boo ci boolee yar rek day daal di nekk loo xamante ne lu am solo la. Di nuyu, macha Allah, suñu gan gu tedd gi, ñu ngi lay tatagal di la wax marhaban bikum, macha Allah. Monsieur le ministre Mayacine Camara, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di wax ni yéen moom, macha Allah, yéen waa gouvernement bi. Waaw, tabaarakallaahu, Mouhamad Diallo, imaam nee na mu ngi lay nuyu di la ziyaare, di la jox it tamit sa wàccuwaay. Ah, tabaarakallaahu, mu mel ni yéen a fi teewal ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu ay buur. Kon tabaarakallaahu, ki nga xamante ne moom mooy ndawal buur, bu ñëwee rek buur lañ koy jàppee, ndax buur a ko yónni. Waaw, kon nag tabaarakallaahu, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bi la Yàlla jox. Kon tabaarakallaahu nag, ñu fas yéene jublu ci sunna su màgg, waaye muy ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy way dencante, ndaxte kat mbir la boo xamante ne ni suñu boroom wax na ko: inna xalaqnaakum min zakari wa unsa. Dama leen bind ci ay góor waaye ak ay jigéen. Waaye bind boobu nag, bi ñu ko defee, lim ci gën a bëgg bi biñ ci war a gën a dugal mooy ban? Ak taaruf, mooy xamante. Xamante googu buñ fa dugg, bu ci duggee nag, ma waddat ba ci tàbbi ak raxma. Kon ñaari way dencante yi, loolu la ñuy sédd ci ñoom, muy yërëmante ak fegonte ak dimbalante ak jàppalante. Kon defe naa tabaarakallaahu, laataa ñuy sori ak yitte yi dafa war a sori, du ñu tënk ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu kilifa yi màgg yi toog. Kon du ñu def rek lu dul bàyyi incha Allah Cheikh Mouhamad Niass mu def li nga xamante ne ni moom mooy maye bi. Kon tabaarakallaahu, ñi nga xamante ne ñooy ñaan ak ñooy maye, incha Allah, ku defee rek ñun mën nañ agsi nii, incha Allah, kuy ñaan ñaan, kuy may ñu may ko, incha Allah.
Maa ngi ñaanal Mouhamad Julde Mariama Dieng, Mari Dieng, ci kaw farde Yàlla ci sunna Yonent bi sallam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi, wal hadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Maa ngi ñaanal Mouhamad Julde Mari Dieng ci kaw farde Yàlla, sunnati Yonent sallallahu alayhi wasallam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Maa ngi ñaanal Mouhamad Julde Diallo, Mari Dieng, ci kaw farda Yàlla, sunnati Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mamadou Julde Dieng, Julde Diallo, maa ngi koy may Marie Dieng ci farata Yàlla, sunna Muhammad ak ci ndigalu waajuram. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Mamadou Julde Diallo, maa ngi koy may Marie Dieng ci farata Yàlla ak sunna Muhammad ci ndigalu waajuram. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Mamadou Julde Dieng, maa ngi koy, Julde Diallo, maa ngi koy may Marie Dieng ci farata Yàlla ak sunna Muhammad ci ndigalu waajuram.
Mamadou Julde Diallo may nañ ko Seyda Marie Niang Dieng ci ndigalu ay waajuram ak ay kilifaam, ci teewaayu imaam ak ci mbooloo mi. Alhamdulillah, fa ana ankaxtu, fa imaam ankaxa iya wala sharti imaam kitaabillah, fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Assalaamu aleykum.
أما بعد، فأنا أنكحتها إياه على شرط كتاب الله، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. آخر la shadid. Yàlla na Yàlla def barke. Yàlla na Yàlla def ci ay saalihiin ak saalihaati. Sëy bu Yàlla mas a barkeel.
Donc nee na mi ngi gërëm également ñi mu fi fekk ñëpp, nekk ay kilifa ci ñi ñuy àndal. Ñu ngi ànd ak chef de cabinet mi toog di Abdoulaye Ndaw, kii ci ginnaaw di Ibrahima Kamara nekk rakkam. Am na jarbaatam bu nekk na lekki Minta Ndaw, commissaire de police, ñu ngi toog ci ginnaaw. Moom it nga xam ne taawam Marie Dieng la ko tuddee, nekk suñu jarbaat. Donc yàlla na ko Yàlla dundal. Donc ministre aussi nee na imam nga may ko mi sant ay gorom, Mouhamed Julde Diallo ak grand frère am Souleymane Diallo ak kilifa yi yëpp, vraiment, ndax jafeluñ dara. Donc bu ñu duggee ci kër gi ba léegi daal, ni mu ko gisee am na ci moom yaakaar. Xanaa mi ne nga yokk ñaan rek, nga xam ne sëy bu ñu fi takk tey, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Donc Yàlla na nekk ci sëy yu gën. En tout cas, ba luñ ci mën a seede, ndax Marie Dieng mi da ñun suñu jarbaat la, ndax yaayam mooy suñu mag. Kon loolu moo tax ñu mayee ko. Waaye jarbaat bu ñu am yaakaar la, ndax maanaam ci kër ga, mun naa ne mbindaanu kër ga sax lañ ko tuddee, ndax fépp foo xam ne nekk na fa, ñun suñuy soxna, moom daf leen di wàcce liggéey. Donc jarbaat bu ñu gërëm la, jarbaat bu ñu sant la, boo xam ne kontaan nañ ci moom. Nag maye nag Yàlla moo ko dogal, il faut ñu maye ko, waaye tey lañ ko gën a soxla. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, fu mu jëm Yàlla na ko fi Yàlla may yiw. Donc balaa ñuy guddal, imam, loolu la monsieur le ministre waxoon ñu yegg ko. Nee na daal sant na la, gërëm na la. Bu mu dëkkee ci koñ bi ba tey, vraiment jàmm rek la gis ak liggéey bu mucc ayib boo xam ne yaa ngi koy def ci koñ bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Aussi di jël engagement que gouvernement bu Sénégal dina taxawu, accompagner la ci liggéey bu rafet bi ngay def. Gërëm nañ leen, sant nañ, wasalaam.
Ñu ngi ñuy imam mi fi fekk ak mbooloom yépp, di ñaan Yàlla imam, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla bépp julli bi fi jiite, Yàlla na ko Yàlla nangu. Dama leen di présenté ñu ànd, ñu xam ñun ñooy kilifa Julde, askan bi Julde bokk. Kii mooy mag askan bi yépp ci tey jii fii ba Guinée foofu, muy Alaaji Souleymane Diallo. Kii di imam Diallo moo yegg imam grand juma Grand Yoff, suñu rakk la, mu ngi tudd El Ousmane Diallo. Kii boo Julde ñoo màggandoo ci benn kër, ñoo jàngandoo, ñu defandoo lépp. Macha Allah, mu jóge Kaolack ñëw fekk lii. Dañuy sant nag bu baax a baax a baax suñu goro yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu may, parce que bi Julde yëkkatee kàddu wax ñu li mu bëgg, biñ fi ñëw ak léegi deful ay fan, lépp sotti.
Xale yi ngeen gis, tabaarkalla, macha Allah, moo leen yor, seen lekk, naan, dund, dara manqué wul, lépp mu yor ko. Kon ku mel ni moom mi, imaam moom Mas Ñas, dafa jar a ñaanal. Ñas Kumba Abdallah, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Man sama sag nga, sama fierté nga, maag sama nawle bii di Xaadim Sàmb. Tey jii su ma duggee biir palais, yow mi yaa ko waral. Moo ma njëkk a dugal palais, président jox ko audience, mu ne ma ñëwal, da ngay bokk sama délégation. Loolu la ma defal man, te loolu ku la ko defal, defal na loolu rëy, ndax dugg palais yombul, ay caaxaan duggal fa nit. Ministre xam na li may wax, waaye Ñas Kumba Abdallah, loolu nga ma defal, da nga maa sagal. Te it yemul ci loolu nag, boole ma ci boppam, fu mu jëm woo ma téléphone. Te woo bi ma ci gën a yéem nag, du ma woo téléphone de, mais daf may woo ci baatin pour wan la ne takk bi yëguma ko woon, waaye ñëw naa te xam naa ni ñëw bi ma ñëw ci baatin la ma woo, te du tey rek la ma koy def. Heure bu ma ñëwee ci baatin la may woo, pour wan leen ni rek baatinu kese la. Ñas Kumba Abdallah, yal na Yàlla guddal sa fan. Ministre, ñu ngi lay ñaanal, di la jox sa wàccuwaay. Tabaar fakàlla, macha Allah, yow réew mi dañ la war a sargal, dañ la war a delloo njukkal, ndax liggéey bi ngay liggéey ci réew mi, jàppale président. Loo jëlee bitim réew, ci réew mi nga ko delloo siwaat, loo jëlee ci réew mi, ci réew mi nga ko bàyyiwaat. Kon ku mel ni yow, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ak sa délégation bi nga àndal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Mouhamed Diallo. Yow, li Xaadim wax léegi rek, li ma bëgg a wax ci yow sax du ma ko wax, Xaadim laay bàyyi rek, bu ko defee mu yeggale ko. Xaadim, kàddu gaa ngoog.
Kàddu yi am na solo lool, waaye imaam, jërëjëf Ñas, yal na Yàlla guddal saw fan, ndax li mu soxla ci réew mi muy diine ak lislaam mi ngi ci yow, te ku ñëw sa kër gi bu la jàppoon dina la gën a jàpp, ndax xale yi tout tànk yi nga def ci ñoom diine, def ci ñoom lislaam, ba ku leen gis xemmem leen. Kon imaam, yal na Yàlla guddal saw fan Ñas, ndax lii la say maam daa def. Ñas kam Ñas Kumba Abdalaay, yal na Yàlla guddal saw fan. Lii nga def, defal ko xale yi tout tànk yi, ku fi ñëw dina la jox sa wàccuwaay, ndax yaa def ci ñoom diine, def ci ñoom lislaam, boo bu ñuy jàng alxuraan sa yaram day daw. Kon yàlla na Yàlla guddal saw fan. Olof Njaay nee na nag bët mën naa xool lu ko neexul, waaye tànk fu mu dem te forcé wuñ ko, borom la neex. Boo gisee sama doomu ndey ji ma àndal, ñuy communicateur traditionnel nekk ci réew mi, nga fonk nu, bëgg nu, yëg nu, yemalewu noog lenn. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi la ci sant, ñu ngi la ci gërëm. Di gërëm tey Mouhamed Diallo, nit ku Yàlla baaxal la. Ba ma koy xam ak léegi, léegi mu dem 20 ans, waaye ci yar ak i teggin rek laa ko xam. Yaayam tamit di nit ku Yàlla baaxal. Yaayam jàkke yi xam nañ ko.
Këru Yàlla moom, gëm naa ne suñ nekkee ay dëkkandoo, lu mel ni su fi xewee, ñun ñoo fi jiitu. Waaye amul lu ñuy wax lu dul di féliciter Imam Niass ci taxawaayam. Amul sponsor, kenn nekkul ci ginnaawam. Loolu doon nañ ci am mbégte mu rëy. Beneen biit mooy ñi lay ñaanal ci ndigalu imam,